Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baad mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi sant Yàlla julli ci Nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar, di leen ndokkeel ci àjjuma ji, di ñaan Yàlla mu nangu ñu suñuy mboole mi yëngatu te jéggal ñu suñuy njuumteeg suñu rëcc-rëcc. Ñu dellu si beneen yoon ci suñu jotaayu àjjuma doon ci waxtaane Munyatul Murid sharh Bughyatul Mustafid. Ñu war a tàmbale tey ci page 254. Ba tey borom téere bi mi ngi continuer di wax karaamay Cheikhuna Tijaani radiyallahu anhu. Muy wax ne wa kam muridin naala fawqa munyati min alwilayati li ajli soxbati ka xibbi Taaha almustafa bni alarabi man naala min mawlaahu a'la rutabi wa ka xadimihi rida caliyin xarazima zil mansabi alcali wa kalfaqihi alcaalimi ibni almishri saaxibi cheikhina rafic aldikri wa tunisiyi sayidi mahmudin safiyi cheikhina kathiri aljuudi walcalawiyi alwaarithi alrabbaani sayidina alxaafiz dil arifani wa kalsharifi dil madaaya algaali wa sayidi almufaddali almifdaali wa gawsi casrina altamaasini qutbi alwara sayidina Ali walgayr mimman adraka alwilaaya min sahbihi wa faaza bilcinaaya. Borom téere bi Ibnu Baaba mu ngi wax ne wa kam muridin, bari na taalibe Cheikhuna Tijaan boo xam ne naa la jot na fawqa munyatihi, la nekk ci kaw càkkateefam, li mu doon sàkku jot na ba jot lu féete kaw li mu doon sàkku. Ci lan? Minal wilaayati, ci wilaaya, te mooy méngoo Yàlla si ay yëngatoom ci li feeñ ak li nëbb, ba lu ñu wax Yàlla mu def ko, lu ñu ñaan Yàlla mu def ko, liñ xalaat sax Yàlla defal leen ko. Loolu ñu ngi ko amee li ajli soxbatihi, ngir ànd gi ñu ànd ak Cheikhuna Tijaani. Kon ànd ak ku Yàlla gërëm, nangul ko, dana tax Yàlla gërëm la, jox la ba jox la loo foogutoon, te lépp di ay ngëneel. Muy lim nag borom may yooyu, mu andi ka xibbi Taaha al Mustafa. Maa ngi mu ne maa ngi joxe misaal comme kan, comme soppeeb yonent Yàlla Muhammad bi Taaha al Mustafa, ki nga xam ne moo ki Yàlla tànn. Kan lay wax? Mooy kooku mooy Ibnu Arab, te mooy Muhammad Ibnu Arabi Damrawi. Bokk na si ñi muy lim ñi nga xam ne amee nañ wilaaya si ànd ak ñaan ak Cheikhuna Tijaani. Man Arab Damrawi boobu mooy man, mooy ki nga xam ne naa la jot na min mawlaahu, si boroomam, ala rutabi, gën nga kawek martaba. Ndax moom la ñu wax ne daan gis Cheikhuna Tijaani radiyallahu anhu si journée bi 20 fois, kon journée bi yëpp da ko doon gis. Te loolu ameewu ko lu dul si mbëggeel gi mu bëgg Cheikhuna Tijaani, ànd ak moom, nangul ko, topp ko ci ay ndigleem, te ndigleem nekkul lu dul ndiglee Borom subhaanahu wa taala ak yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku ànd ak sëriñ bu jub da nga jub ba am cay may, waaye ku Yàlla nattoo nga am sëriñ bu mel neneen nit na mel rek loolu Yàlla di cëralee. Ñun fa lillahi alhamdu bi ñu àndee ki nga xam ne alwaarisul muhammadi la, moom Cheikhuna Tijaani radiyallahu anhu. Mu continuer di lim ñi nga xam ne amee nañ may ci keppaaru Cheikhuna Tijaani. Mu ne waka xadimihi, ni ki mbëkk néegam ba, liggéeykatam ba, ar-rida kañu gërëm, kooku mooy kan? Mooy Ali Harazim, Mooy Ali Harazim mi nga xam ne mooy xalifaam fekk mi ngi dund. Zil mansabil alayhi, borom cër, borom askan wu kawe wi nga xam ne moom la Cheikh na Tijaani def xalifaam te ñoom ñaar ñëpp ñu ngi dund. Yow si mu njëkk génn Cheikh na Tijaani àddina, njëkk ku génn àddina te teewul mooy xalifaam, may yi mënta weesu loolu. Wakal faqih al aalim, ba tey it borom may yi amee ak may ci keppaaru sëriñ bi te mooy Cheikh na Tijaani radiyallahu anhu, mooy faqih ba ki nga xam ne ku dégg diine la. Al aalimi mooy borom xam-xam ba, mooy kan? Mooy Ibnul Mishri, mooy doomi Mishri bi te Muhammad ibn Mishri lay wax, nga xam ne faqih bu mag a mag la woon, ku déggoon fiq la, ku yaatu woon ak may la. Saaxibi cheikhina mooy àndandoog sunu sëriñ ba di taalibeem. Cheikhuna mooy kan? Mooy rafi zikri, mooy boroom tur wu màgg wa, Cheikhna Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Bokk na si ñuy amee ke may ci keppaaru sëriñ bi ba tey mooy at Tunisi yi. Kooku mooy kan? Mooy ki nga xam ne waa Tunis la, Sayyidi Mahmoud, mooy Sayyid Mahmoud, mooy safiyi cheikhina, mooy tànneefu sunu sëriñ te mu nekk tànneef gu sell, kasir juudi, kay boroom ak tabe. Kon ku bëgg Yàlla gërëm la, àndal ak ku Yàlla gërëm. Ku bëgg ami may fa Yàlla, àndal ak ku am ay may fa Yàlla, yim lay digal ngay def, yim lay tere ngay bàyyi. Bu yàggee rek may yi rogalaat ñëw si yow. Mu ne ak kan? Wal alawiyi alwaarisi rabbaani sayidina alxaafiz al arfani. Bokk na si ko alawi gi ki nga xam ne alwaaris aji donn rabbaani la, waaris rabbaani la, mooy sayidina alxaafiz, mooy sayidina Mahmud alxaafiz dil arfani, te mooy boroomu may. Nga xam ne si Mahmud alxaafiz boobu maam la si ki tëgg téere bi, te bokk na si kàngam yi, te mooy kii sax tasaare tarixa bi si sunu tund wii di Afrique. Afrique, te bu ma waxee Afrique mooy Afrique gu ñuul gi. Wa ka sharifi, ni ki sharif ba dil madaya, borom mayya, alxaali mooy Mahmud alxaali moom it, te nga xam ne mooy sëriñu sunu sëriñ Cheikh Ahmad Fouti radiallahu anhum jamian. Wa sayid ak sayid al mufaddal, kay boroom ngëneel nga xam ne dañ ko ngëneelal te mooy mufaddal Mahamadu Saqaat, wala ñuy wax mufaddalu Saqaat al Miqdaali, kay boroom ak ngëneel ya. Wa xawsa asrina ak xeetla koonu sunu jamono mooy at Tamasini, mooy Ali Tamasin qutbil wara, mi nga xam ne mooy qutbu mbindeef yi, sayidina aliyin mooy sayidina aliyin mooy Ali Tamasin. Wal xayri ak ñeneen sax ñum tudd nag, ñum tudd nii ñépp ku si ne boo toogoon su ñoom rek ak mayam dana doy waxtaan. Ñii mën la tuddal rek ku si ne si ñoom kim tamit jamonoom la, mu tënk ñii tudd leen. Mu ne wala xayru ak ñeneen ñu duñ ñoom ñi nga xam ne mim man bokk nañ ci nga xam ne adrakal wilaya, jote nañ wilaya min sahbihi si ay saxaabam, te wa faaza gañe nañ bil inaayati ci ndimbal, waaye ndimbal gu ànd ak jagle. Ridwanullahi alayhim jamian. Ndax yal na Yàlla fayal ñu Cheikh na Tijaani radiallahu anhu. Mu continue di wax, mu ne wa kam imaamun aalimun allaama naqadatun darakatun fahaama min wirdi cheikhina al imaami qad warat xata tadallaca wa faada bilmadad. Mu ne wa kam bëri na imaam boo xam ne aalimun boroom xam-xam la, allaama aji xamaale kon la, mi ngi xamle, waaye naqaada ku fas xam-xam la, ku téye xam-xam la, téye goo xam ne téye gu wóor la, xam-xam bu mu jekku la. Waaye daraaka Nekk koo xamit ku dajale xam-xam la, jot ci lu doy, fahaama ko jóg déggaakoon la. Min wirdi cheikhina al imaami qad warat, te mi ngi jóge si wirdu cheikhina bi nga xam ne mooy al imaami Cheikhna Tijaani, qad warat ma ngay root xataa tadallaa ba mujj fees, wa faaza mu gañe bil madadi ci ay madad. Bëri na koo xam ne ñu ngi koy yéem ci xam-xam, di ko xamle, dégg xam-xam, fas ko, boole ko, dajale ko, te si wirdu Cheikhna Tijaani gii lay roote ba fees, waaye mu gañe ci ay am tëbb. Ñu ne ko jox ñu misaal, mu ne ka tarjumaanil ilmi, mi ngi mel ni ki ma lay bëgg a wax mooy xam ne mooy traduction xam-xam wal quraan ak quraan. Assaliki aji suuba ji jëm si Yàlla, al allaama mooy bojam boroom xam-xam ba nga xam ne xam-xam bu yaatu la am te nit ñi nangul ko ko. Kooku moom mooy kan? Mooy alwaddaani. Alwaddaani boroom xam-xam bu màgga màgg la, ñi ngi ko askanal si dëkkam bu ñuy wax Waddaan, nekkoon si saxara bi si Shinqiit, dëkk buñ xam la. Ba tey yàq wax nañ ne dëkk boobu dañu di nekk dëkku xam-xam, waaye dëkku mbaax la, dëkku yiw la. Ba tey loolu dañu dafa nekk, nekk dañu di nekk lu leen askanale ba léegi. Kon tarixa cheikh bi, tarixa bi di tarixa tijaan, sëriñam bi yàgg naa dajale ay ponkal yoo xam ne ku si ne moo nga téye jamono ci sa xam-xam ak ci sa njub ak ci sa wilaaya. Mu ne wal amri ak kan as-sayyidi al xafiyaani, sayyid xafiyaani bi nga xam ne zil ilmi boroom xam-xam la, wa salaaxi ak yéwén, wal arifaani ak xam maarifa. Moom it ñi ngi koy askanale ci dëkkam, dëkk bu ñuy wax Xefyaan. Njaboot gu mag a fa nekk, waaye xutbu bu siiw dëkkoon fa, Muhammadu Sharqi al Amri rahimahullahu taala. Wax nañ ne ku dajale woon xam-xam yu bare bari bari la, waaye ànd ak li mu dajale ci ay xam-xam ak dégg ko Yàlla may ak xam maarifa bi ko Yàlla may yépp, mi ngi bootu ci tarixa Cheikhuna Tijaani radiallahu anhu, ci la doon jëriñu, waaye ci lay jëriñi. Ni ki noonu wala alawi yi ak ko jóg alawi yi, xibri Shinjiit al alam, ki nga xam ne mooy fóode Shinqiit al alam, borom màndarga ya. Al taalib, taalib mooy ak taalib mooy ki nga xam ne aji sàkku la, al allaama xamaala kon ba al baxri al xadam, géej gi nga xam ne géej gu xaayaan la, géej gu bëmm la. Kon kooku it kenn la ci ponkal yi. Bokk na ci wa Tunisi ak ko jóg Tunisi al aalim, boroom xam-xam bi ar Rayaaxi, mooy Ibrahim Rayaaxi, nga xam ne jaamia bayna al ilmi wa salaaxi, moom it dajale na xam-xam, dajale mbaax, dajale yiwen, wa gayrihim ak ñutun ñoom min ulamaa sunna, si boroom xam-xam yi nga xam ne ñu dégg alquran ak sunna lañ, ñoom ñëpp ahlil fadaili, boroomi ngëneel leen, ay boroomi ngëneel lañ, wa ahlil minnati, ay boroomi may lañ. Kon tarixa bi yàgg na dajale ay ponkal. Sénégal rek boo doon lim ñi fi ne du xaj ci waxtaan, te ku si ne si ñoom li ñu waxoon sa ñeele rek moo valable ci yow. Ku si ne mën nga yor jamono, mën nga téye jamono ci xam-xam ak wilaaya ak njub. Kon yal na Yàlla fayal ñu Cheikhuna Tijaani radiallahu anhu, te taas ñu ci barkeem, ay tëbbam jokkaloo ak ñun te Yàlla bu mu dagg mukk. Yàlla mën na ko, Yàlla ko def. Ñu ngi yemale dars bi foofu, di wax ne lépp lu jub si wax ji ñu ngi koy sant Yàlla, si njuumte ñu ngi koy jégalu, di wax ne in uriidu illa al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.